Ci li nga xam ne moom mooy mbirum àdduna, moom sëriñ bi nee na àdduna yàggul. Ba ñu juddoo dañoo jooy, waaye tamit ba ñu noppee dañoo faatu, te diggante jooy ak noppi yàggul, di lu gàtt la. Kon si li nga xam ne moom la sëriñ bi wax ne diggante jooy ak noppi lu gàtt la, maanaam daal àddina yàggul, te lépp luñ ciy def rek bee boo ñu xool bu baax a baax li nga xam ne moom mooy àddina ak nañuy calculer suñu temps. Moom ñuy fàttali ne moom mu ngi kon génn àddina 2007, yem ak 28 ci weeru décembre. Mu daal di nag ganese àddina atum, moom mi nga xam ne mooy Sëñ Saliou, daal di ganese àddina atum 1915, yem ak 22 ci weeru septembre, daal di génn àddina ca fi nga xam te ni moom mooy kon ca Touba. Nekkoon ki nga xam te ni moom mooy juróomeelu xalifu Serigne Touba Xaadimu Rasuul, nekk nag koo xam te ni jot na fee bay waaram bu baax a baax ci yoonu murit. Yaakaar naa ne ay taalibeem, gis nga ne macha Allah bari nañ lool. Ñoom ñi nga xam ne ñoom ñooy, gis nga ñi nga xam ne ñoom ñooy identifié wu si Serigne Saliou yëpp, ak toolam yi nga xam te ni moom la taalibe yi jamono ji bàyyiwuñu ko gannaaw benn yoon, moom Serigne Saliou Mbacké. Ak kàddu yi nga xam te ni fësal na ko, day wane rek moom tënkum gi nga xam te ni moom la tënku woon ci yoon bu jub, ndax bu ne àddina yàggul, diggante jooy ak noppi mooy ba nga juddoo di jooy ak ba nga noppee fekk na faatu nga. Diggante boobu gis nga ni mu gàttee, ngay xool bi nga nekkee xale ak bi nga màggee, da ngay toog ba si yàgg nga ne àddina daal nekkate yàggul, ndax mbir yi day gaaw gaaw boo xamante ni fi ngay nekkee xale ak fi ngay màggetee benn la. Moo tax boo gisee nit ki na dem ba jël âge sax, yaakaar ne mu ngi nekk xale ba léegi. Waaw, parce que yu bari da ngay day passé te yow doo ko xam, wala ngay def geste yu bari yoo xam te ne da ngay dem ba def geste bi door a xam ne yow kat doole ji la Yàlla mayoon rocciwaat na ko. Mu won la ne àddina kon yàggul. Moom idéologie boobu la amoon, tax na ba da doon ñaax taalibe yu baax a baax ci li nga xam ne moo di wàllum liggéey, bay dund, waaye tamit tënku ci li nga xam te ni moom mooy yoon bu jub. Moom la Serigne Saliou doon doxalee giirug dundaam ba ni mu làqoo ci 28 atum 2007 ba léegi nag day mel ni lu récent la, ndax xam nga 2007 ak léegi 14 ans la ci diggante bi ñu doon ñëwaat ci anniversaire. Waaye gis ngeen plateau yu bari yi nga xam te ni jagleel nañ ko. Def naa ne foo jàpp rek ci Sénégal ci moom lañ doon waxtaanee bés bi nga xam te ne mooy 28 ci weeru décembre, muy weer boo xamante ni daanaka di fàttali kilifa yi da ci am solo, ndax weeru décembre jeexteel at la, waaye tamit lu bari dina ci xewee. Mooy ne jeexteel at la goo xamante ni ay dafa bari ay programme, rawatina ndaw ñi. Gis nañu ne li nga xam ne moom mooy 31 décembre bu amee, jafe-jafe yi nga xam ne moom mooy faral di du sulleeku yëpp, rawatina ñi nga xam te ni ñoom ñooy ndaw yi, ñenn ñi dañ si jaar yàq fa seen àddina ba faw, ñenn ñi jaar fa am lu bari loo xamante ni ëllëg da leen di ëllëg gàllankoor, te benn guddi rek la. Ñuy indiwaat mag mi nga xam te moom mooy Serigne Saliou, di fàttali ne liggéey am na solo, waaye tamit xam ne àddina dafa gàtt, mooy képp kuy dim ndaw rek nga sàmp li nga xam te ne mooy sa ndaw, lu am solo la. Kon loolu ñu koy fàttali bu baax a baax ndaw ñi, da ci am solo. 28 yooyu, bés bu ñuy fàttali kilifa yooyu, day indiwaat ndaw ñi ci yoonu siraatal mustaxim. Suwaay bu Jóob, ma njëkk la jox kàddu gi si ki nga xam te moom mooy kilifa gi ba mu làqook léegi mu nekk 14 at. Moom Serigne Saliou ñu koy fàttali, waaye tamit ak kàddu yi am solo yi nga xam te ne moom la fësal ci àddina daal lu gàtt la.
Macha Allah, jërëjëf soxna Fatimata Sey Ndiir. Indeeti nga kilifa, waaye indeeti nga nitu Yàlla, waaye indeeti nga borom yërmande, koo xam ni dundam gi lépp ak jàngale la, waaye dundam gi yëpp yërmande la. Ci dëddu àddina gi, xam nga sëriñ Gana Messere Maxtaar, maa ngi koy nuyu baax, sama xarit boobule, dama ko dégg mu mas a wax kàddu gu am solo. Nee na bari na gaa yoo gis ñu naan dañoo dëddu àddina, dañoo jékkagul rek. Waaye xam nga ko jékkuwul moom, ñu ni dafa dëddu àddina, ñu naan waaye gis nga li muy sol, waa ji du sañse, fekk daa jékkagul.
Daa jékkagul.
Mais ki dëddu àddina dëgg mooy ku yor ay milliards. Ay milliards ba pare, buñ la gisee ca col ga la ngay sol, xëy na nga waroon a sol loo xam ne macha Allah, ñu fekk la nga sol perkal, ñu fekk la nga sol yëre yu woyof. Te booba fa nga toog rek sa waxande boo xëccoon gis ay milliards. Dundam gi yëpp itamit mu jàngal murit bi wala jullit bi, nit dafa war a dunde ñaqam, dafa war a bay. Gis nga lim doon bay, moo xam xelkom, ku fa demul rek doo mën a xam kan mooy Serigne Saliou. Boo jaaree ci àllu xelkom bi, yéeme ne rek nga jóge Touba ba daaray neuf, tali ba fa nekk yëpp amul leen lu ci xam ne état moo xaar na ci état. Lépp mu jël ko def ko muy li nga xam ne mooy doole boppam. Ci côté réew mi itamit, ku ne dégg nga Ablaye Wade ba tàyyi mu ne réew mi tagana témbe, Serigne Saliou yëkkati alalam def ci biir réew mi. Maanaam musul xaar lenn.
État ak leen ni doomu aadama, maanaam yërmande gi mu dendaloon jullit ñi amu ci woon xàjj ak seen. Fu mu toll rek day jël li nga xam ne moom mooy kii bi. Daan nañ ko wax ni ko lu tax yenn saa yi dañ lay fekk nga màgget, yenn saa yi ñu fekk la nga bees. Mu ni am na ci yooyu bu yegsee Yàlla da koy teg ci kaw, maanaam dafa daan jékki-jékki ni sàkk leen sarax yi, wàcce leen ay kaamil. Mais am na ci balaa yoo xam ne bu yegsi moom ci boppam da koy jël tegoo ko, ndax du bëgg mu yegg ci jaam ñi. Mitit ak yooyu mu doon dékku ngir jaam ñi nag moo war a yenn saa yi nga fekk ko mu màgget, yenn saa yi nga fekk ko mu gën a nekk xale. Mu nekk koo xam ne itamit royuwaay la ci yoonu murit ci lu baree bare bari ci dal gi. Serigne Saliou durant ak ayam lu bari gisoo ko woon. Ñu ngi doon wax ak càcc barki démb ci Touba. Ñaata la ñu mës a jëlal Serigne Saliou, ñaata la teg bëtam lu amoon biir këram ba bi muy génn àdduna ci la Serigne Cheikh Saliou mujjee ñëw jël ay caabi yu bare bari ndax yee xewoon biir këram. Mais diiru la muy nekk foofu nekk xalifa, lu bari lu mu doon li amoon biir këram xamoon na di teg bëtam, waaye danaan cell. Li gënoon a yéeme nag, man nga xam ne dundam gi yëpp benn yoon laa ko mas a gis. Benn yoon. Mais li gënoon a yéeme ci gis googu, te ñu bari dañ ko gis Serigne Saliou. Saa yu jàkkaarloog mbooloo mi ñuy nër nërëm ni jëm si ci kawam, li muy def mooy day jël kaala gi teg ci kanamam di jooy. Loolu moom ñëpp xamoon nañ Serigne Saliou ñaari baat ñett mu waaw mu daal di jooy. Loolu dafa am lu mu ëmbaloon doomu aadama yi ci yërmande, ci cofeel ak ni ñuy nër nëree jëm si ci moom. Wax dëgg Yàlla loolu dañ koy ñaanal bu baax, ñaanal ki ko fi nekkal. Ndax kenn képp xam na ni njabootam gi ba léegi kenn déggagu leen ci dara. Te dañoo fees dell nag wax dëgg Yàlla. Loolu nag yar la boo xam ni préparé woon na ko ci njabootam, préparé woon ko ci murid yi. Moo tax murid yi ko wax mun la barke Serigne Saliou wala barke Serigne Fallou. Loolu nag dafa am kenn ku ne ci njabootu Serigne Touba loolu Yàlla waaw moom loolu Yàllaa ko mayoon loolu.
loo xam te moom la
Ñëpp bëgg ko dugal ko seeni xol. Maanaam ku ne am na Serigne, mais Serigne Saliou
ba ci ñi nga xamante ni bokkuñu ci yoonu murid sax, ku ci wax Serigne Saliou rek dafay am lu muy yëngal si yow bu baax.
Ñoo ngi koy ñaanal bu baax a baax.
Amiin, mu jëfu kilifa, ndax nag li nga xamante ni moom lay wax léegi rek, nit ñi riir wutale ji si yow nga jooy, daf fekk ne responsabilité bu bëri bu nekk ci ginnaawam ak xalaatam dafa sori, loolooy indi li nga xamante ni moom mooy jooy yi, ndax nag kilifa yombul. Cheikh Bara, kon kàddu yaa ngoog ci Serigne Saliou ba mu dëddoog àddina ak léegi 14 at, ba léegi ñu koy fàttaliku, waaye tamit ak kàddu yi am solo yi nga xam ne fësal na ko ci àddina bi.
Waaw, ñoo ngi lay santaat bu baax, ndax yaa ngi fàttaliwaat jëmm joo xam ne itam maanaam àdduna sax du ko mos a fàtte. Ndax sëñ Saliou moom ba léegi sax day mel ne bi nga nee 14 ans rek, man li ma njëkk a xalaat mooy ya kon loolu mi ngi bëgg a yàgg di. Parce que day mel ne toujours ci dëj bu bees nga nekk. Ba léegi da ngay gis nit ñi ñu ngi continuer di ko rendre hommage. Ñii di ko defal li ñuy wax marsiya ci ñiy bind wayi olof wala arab. Te saa buñ ko defee da ngay yëg ne day mel ne maanaam dëj bu bees lañ am. Te loolu nag li ko indi mooy tolluwaay bu mu tolloon ci xolu nit ñi, ndax dëgg la moom am na martabay boppam, waaye xam nga sëñ Touba ci boppam moo dul ku ndaw ci nopp nit ak bëtu nit. Biñ demee bañ ne mbooleem doomi Sëriñ Touba yëpp mel na moom moo ci des, ndax soxna May Mbàkke moo fi desoon ak sëriñ Mourtada ak Sëriñ Saliou. Sëriñ Mourtada jóge fi 2004, soxna May jàpp naa ne ca début 2000 ba la fi jóge, sëñ Saliou des fi. Nit ñi nag maanaam taxoon na amatuñu woon sago ci moom, ngir ne liñ naan sëñ Touba doomam moom mii rek lañ fi am koo xam ne moom lañ koy xoole. Mu nekkoon nit koo xam ne tamit dafa mënoon a nekk ak nit, parce que nit ku bari woon ay njariñ la te it amul lor. Ak loo dégg naa maa ngi ciy siyaare nag sama xarit yi doo ngay sëñ Saliou yi, ku mel ne sëñ Ibrahima Xumma ñoom, sëñ Xaadim Jinne ñoom, sëñ Saliou Mbaye Sall njërul bokk, ak ñu baree bari rek ñoo xam ne njabootu sëñ Saliou lañ di samay wëllëre. Da daan naa wax ne sëñ Touba de jikkoom yëpp neex nañ ma, waaye bi ma ci gën a neex tama gën koo donn ci moom mooy safoo ko ma soof. Maanaam nit soof la ba noppi nga mën a fexe ba nëbb ko coofte gim la soof yëpp, ba mën a jëflanteeg moom ba mu dem te loo xam ne dalaa soof. Loolu dafa nekk lu jafe, ndax nit ñu baree bari buñ la jéppee wala boo leen safut buñ ñëwee duñ ko xam. Mu ne sëñ Touba nag dafa mënoon a safoo nit ku ko soof. Man ne loolu nag dama ko donn ci moom, maanaam nit lu mu ma soof soof dinaa ko nëbb ba du ko xam. Ci digganteem ak jëflante doomu aadama yi daana wax ne nit fii ak loram demul ba ëpp njariñam bàyyi ko jotagut. Maanaam nit lu mu la mën a lor lor rek bu dee am na njariñ da nga ko war a téye, ndax njariñ li ndi muñ lor yi. Daana wax itam ne nit kuñ mënta jariñoo amut, waaye koo xamul noo koy jariñoo moo am. Maanaam nit koo xam ne maanaam mënoo koo jariñ moom amut, waaye nag ni ngay jaar ba jariñoo ko nga xamut rek, waaye kuñ mënta jariñoo amut.
Yooyu yëpp da ko daan wax. Ci ba léegi ci wax ci doomu aadama itam, am na ku mas a ñëw di wut soxna ci, xam naa mu laaj ko foo ko xame, waa ji wax daal wax yoo xam ne taxawul. Mu ne ko ah, moom daal sàllaw for jëfandiku yëpp a doy waar, waaye rawatina for nit di ko jëfandikoo. Waaw, mu ne ko for nit for di jëfandiku yëpp a dansé, waaye rawatina for nit di bëgg koo jëfandikoo.
Ndax nit dafa bëri.
Maanaam mooy nit bu ngeen bëggee ànd, da ngay xam fi nga ko jëlee, xam fi ngeen ànde, bu ko defee maanaam du dansé. Waaye saa boo foree nit bëgg koo jariñoo rek, dañ naan dama koo jox nangam gees gisatuma ko, yooyu yëpp da ngaa for nit bëgg koo jariñoo. Maanaam mu nekk yoo xam ne yooyu yëpp rek ay wax la yoo xam ne ci doomu aadama rek la koy wax. Soo ko doon topp day nekk yoo xam ne ay xikmay kese la, te noonu la meloon ci jëmmam. Maanaam doo fekk mukk muy fayu wala muy doyadal doomu aadama wala muy jëfandikoo ne man maay Serigne Saliou, man la nit ñi gëm. Ba ci maanaam bi mu nekkee Touba, daanaka xam naa damay bañ temps bi gudd.
Defoon na discours sax bu am solo ci côté bi ngay wax noonu.
Damay bañ temps bi gudd rek, waaye néew na sax maanaam nga ñëw këram fekk fa doomam. Daanaka ay doomi wëllëreem ak i mbokkam ak i jarbaatam la yoroon ci biir kër gi, waaye amul, yaakaar naa ne gisuma benn doomu Sëriñ Saaliw boo xam ne maanaam ci biir kër Sëriñ Saaliw la daan yeewoo.
Muy lu am solo, Cheikh Bara, jërëjëf ci li nga xam ne moom la indi comme contribution Sa Ndiogou.
Macha Allah, waxtaan wi am na solo. Ñu ngi ci nuyu Gora Dieye. Waaw, Gora Dieye di ko baax, di nekkoon sëfooru Sëñ Saaliw, daan ko dawalal.
Ndeysaan.
Mu nekk nit koo xamante ni ki nit ku baax, ñu ngi koy ziar bu wér moom Gora Dieye. Di wax ni Sëñ Saaliw moom li ngeen ci wax mooy li ci ne. Xam nga bi Viviane di wax ne bi mu naan doomu Bàmba jeex na ci kaw suuf, foofu ngay rendre compte ne léegi nag doom yi moom jeex na. Loolu dafa rëy. Nga jekki-jekki rek ñu ne la Sëñ Tuubaa de ñi nga xamante ne bi ñooy doomam jeex nañ ci kaw suuf, mu yem ci kan? Sëriñ Saliou Mbàkke. Ak tamit taxawaay bi nga xamante ni moom la am ci li ngeen wax ci lu jëm ci li nga xamante ni moom la ñuy wax wàllu liggéey. Mu xirtal ñu bari ci liggéey, tey defar ñu baree baree bari ay ndaw yoo xamante ni bi daaray Xelkom yi ña nga xamante ni bi ñoo fa génnee. Beneen saa yi da ngay jékki-jékki dégg koo dégg rek mu wax ne kii def na ci daara tem mu ne Xelkom laa génne, maa ngi génnee kii. Nga gis ni nga xamante ni noonu la doon taxawee ci ndaw ñi. Mu mel ni kon ndaw ñi mu doon wax ne jox leen ma ndaw ñi ma def ci ñoom. Nga gis loolu nga xamante ni bi meññeef googu nga xamante ni bi am na. Tey doon naa dégg benn kàddu bu naan mbirum àddina aw ma ci yàq ak aw ma ci kii mu nekk. Waaw, lu dul di kii ak loolu nekku ci. Nga gis li nga xamante ni bi yooyu la doon faral di wax, mu nekk ay kaddu yoo xamante ni bi kaddu yu am solo la. Nga gis tamit ñi nga xamante ni bi li lay wan dimension nit ki ñi sësoon ci moom, nga xam ni da ngay dem ba mujj gi am dootuñu ànd sax seen sago. Moo lay wan fi nga xamante ni fa la toll. Te moom boo ko gisee li son bu wax day delsi, doo gis ci moom lenn loo xam ne lenn àddina.
Ah, dafa
Loolu nekk loo xamante ni bi tamit vraiment lu lay marqué la bu baax a baax ci moom. Xam nga, parce que bi son bu expliqué rek, maa ngi xool Cheikh Bara, ma xam ni kii moom dëdduwut, ma nga ñu roofaloog àddina boobu. Yaa ngi dégg? Xam nga nga xam
Est-ce que responsabilité bi mu yor
Parce que tudd na sa daamine bi rek.
bu Tardé rek, li ko tax a tardé sañ sa bala. Yaa ngi dégg? Donc loolu nekk loo xam ne am solo.
Est-ce que du Responsabilité yi moo
En tout cas di wax ni Fatmata vraiment Serigne Saliou Mbacké, yàlla na sunu borom dolli ay leeram.
Amiin, amiin.
Amiin, amiin.
Waaye wax dëgg fa yàlla, tey boo gisee ñi nga xamante ni bi ñooy ak njabootam, nga xam ne li ci moom mi ngi ci ñoom. Nga gis simple ni ñu simple àddina, nga xamante ni bi teguñu ko fenn. Nga gis ni loolu def na ko ci ñi nga xamante ni vraiment ak njabootam la. Ñu ngi koy ñaanal sunu borom yàlla na dolli ay leeram te taas ñu ci barkeem. Voilà.
Jërëjëf ajaratu.
Waaw, man de, man li tax ki tax sax ma gën ko bëgg, sama papa la, Alaaji Babacar Mbeng. Man dama nekk ndaw dégg ko tout le temps ay waxam sëñ Saliou rek la, parce que tuddee na ko sax doom Zal Mbeng, mais dalay xiirtal ci nit ki di la wax ni yërmande ga mu am ba ni woon ci laa moo njëkk déggee ni sëñ Saliou lépp loo ko yóbbul te yóbbuloo ko loo xamante ni pour tout tànk yi la, moo xam ay plastique pour xale yi wala ay yére xale, affaire yooyu moo ko gënaloon milliard boo ko jox loo xamante ni ci ndaw yi la jëm, tout tànk yi. De ce fait mu am yërmande boo xamante ni ba léegi nii da ngay dégg nit ñi dañ koy wax borom yërmande gi. Man nag jotuma ko miin trop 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 trop, mais boo déggee nettali yi.
Seetaan ay vidéo am, da ngay xam ne nit ku dëdd woon àddina la. Dafa am benn vidéo am boo xamante ni daf ma marqué pour wan la rek sellaayu nit ki. Dama gis vidéo boo xam ne dafa dox bay dugg ci oto, benn ndaw su jigéen teg ko loxo ci mbagg. Mais na mu gestoo rek da lay leer ne nit ki mer na lim ko def. Mu leer la ni dëdd woon na, am na yoo xamante ni comme li Sa Ndiogou wax, lu dul diine kii ñoru ko, am na ci yoo xamante ni neexu leen woon.
Da ko doon bañ.
Donc nee naa la ñoom Waaw.
Bu la wanee ginnaaw. Loxo ba ko ba nga mbooloo ne ci ginnaawam. Xàmmewul góor ak jigéen bu ko teg loxo.
Dëgg la.
Waaye pour dëgg li nga wax, Sëñ Saliou ba mbooloo ma baree daa am soxna su ñëw, xam naa da ko doon siyaare.
Dafa dafa gestu gestu Waaw, da ko doon ziar teg ko mais dafa gestu taxaw.
Daal ni ko nii. Mais ci saa si dafa gestu xool soxna si, fixé ko fixé boo xam ne.
Waaw, li ngay def waaw.
Muy daal muy waaw muy ñoo xamante ni daal mag ñi jàngale nañ yu baax, jëf nañ lu baax bàyyi fi.
Mais kii xamul loxo.
Képp koo xamante ni yaa ngi mbubboo sëriñ yi aussi, parce que Fatmata Seye, loolu man lu ma naqari la. Da ngay gis nit mel naka sudul noonu, di def naka sudul noonu, te boo waxee mu ne barke sëñ Touba wala barke sëriñ bu mag wala barke sëñ Saliou ak leneen ak leneen. Am na yoo xamante ni nañ koy épargnel mag ñu baax ñi, ndax liggéeyuñ fi loolu, lu baax rek lañ fi liggéey bàyyi ko fi. Kon yàlla nañu leen yàlla fayal.
Waaye dem seen ginnaaw ay yaatu rek.
Waaw.
Moo tax.
Waaw, dëgg la.
Daal njaboot gi daal mu ngi noonu day bari. Ma jox Kia. Kia mu sànni ci kàddoom.
Kia dafa mel ni tey micro bi.
Kia, sa micro moo baax.
Waaw, bala ñëw na. Ayca, ayca Kia.
Ayca, Kia.
Gannaaw nuyoo bi ñu nuyu la.
Waaw, maa ngi lay delloo nuyoo bi, maa ngi lay delloo ziar bu baax. Di nuyu mbokku téléspectateurs yi ak mbokku internet yi, rawatina ñiy seetaan émission bi la di Taku Show, di leen souhaiter très bonne heureuse et année 2022, année bi nekk anum naataange, anum année xéewal, macha Allah. Yàlla dàkkal leen seytaane, musal leen ci cat, dàkkal leen ko fu sori foo xam ne du ngeen dox ba daal di koy gis ci barke Seydina Mouhamed.
Ayca, sa waa ji la ñuy waxtaanee tey.
Waa Serigne Saliou Mbacke moom ñëpp ko bëgg. Ndax yàllaa ko defoon ca moom. Danga koy bëgg sax te doo xam raison yi li tax nga bëgg ko. Xanaa xamoo ne am na benn donj bu nekk fii. Yërmande ji nga xam ne yàlla amoon na ay pinu yoo xam ne war na ko def ci ñi nga xam ne ay jege ñaaleem, moo doon wàcc fii, moo tax affaire bi moo am ko nii nii. Histoire bu sori la nag, mais mënuma ci xuus parce que kii yu ma ko maîtriser wu ma ko carrément. Te li ci gën a doy waar, ñi nga xam ne moom ci moom lañ daan jëlee xam-xam, muy ay taalibeem, suñ ko mere woon sax Serigne Saliou, presque ay jooy moo koy desee. Je ne sais pas, parce que dafa xaw a sensible, moo tax bëgguma ci kii.
En tout cas nit ku baax la,
Mais nit ku baaxoon la. Yal na yàlla yeesal yërmandeem, taas nu ci barkeem. Vraiment, ndax bu ma waxee ci moom lu yàgg rek peut-être ma sotti xéewal, ndax dañ ko bëgg ñun.
Dëgg la.
Waaw, mu ngay commencé jooy sax.
Ayca ñu bàyyi, waaw, daf ci bëri ñu ko sopp lool te bëgg ko.
Waaw.
Ayca ñu bàyyi la nga tëj.
Ma tëj. Waaw, mu ngi noonu, moom lañ doon jeexalee at mi, ndax ndegam moom ci mois bi si la dëddu, comme niñ ko waxee sànq rek. Xam nga bi ñu defee tour de table, gis nañu ne ñëpp wax nañu ci ni nga xam ne noonu la taxawee ak ñii di ndaw ñi, ak lim leen jàng, xiirtal leen ci li nga xam ne moom mooy liggéey, waaye tamit teg leen ci yoonu siraatal mustaqim. Nañ ca tegu, ndax bu ñu ñuy fàttali rek xale yi ne 31 décembre fête bi benn fan la ci ñëpp d'ailleurs, ndax ñi ku ci nekk def nga ca sa programme. Ñenn ñu dinañ dem concert, ñenn ñu dinañ dem baale ji comme niñ koy waxee, dem fawi ji, feexal seen xol. Waaye rek lépp rek nañu ko daal di teg ci yoon te xam ne benn guddi rek la, jarul kenn di yàq sa bopp, waaye kenn di dugg ci loo xam te ne ëllëg di nga ko réccu. Ñu leen ciy ñaax bu baax a baax, da ciy am solo, di leen souhaiter très bonne fête, waaye tamit une bonne et heureuse année 2022 bi nekk année boo xamante ni dina dàq année yi ci topp yëpp, incha Allah, ci lépp loo xam ne ay surprise la, waaye yëpp nay nekk surprise yu neex. Yal nañu yàlla may ñu dugg ci ak jàmm, waaye daal di génn ci.